Ñu doore ko ak boutique La Solution, wax nañ ko léegi, caméra yi Alaaji dugg na ca, mi ngi fi, parfum yi mi ngi fi, ak protège lal yi ñi ngi fi. Caméra yi incha allah d'ici une semaine yaakaar nañu ni dinañ ci jot soo àndeek dogalu borom bi. Moom pour ngeen am ko, numéro yaa ngi noonu nii, 78 la 300 wala 535 61 61. Jaajëf Modou, léegi moom tabarkàlla. Numéro bii mooy numéro électronique yi. Électronique yi na ngeen xam ni yamuñu ci yii lépp, bépp secteur boo xam ne gis nañu Sénégalais yaa ngi fay sonn, dinañ ca dugg. Am na sax lu ma yëg ni Alaaji mi ngi koy gëstu ak di ca ne ngir ñu dugg ca. Loolu lépp bu sottee, bu soobee Yàlla di ngeen ko gis, te mbir mu soxal Sénégalais la ci wàllum électronique. Te buñ ñëweet fépp fu ngeen dem ci marché bi di ko jënd ji, di ngeen yëg ni njëgg a nekk foofu ak ne fii dafa am écart bu baree baree bari. Te boo sàggantul sax li ngeen di jaay moo gën la ñuy jaay boo sàggantul. Gars yi nag du ñu wax li ñuy jaay baaxul, waaye des fois itam ñu indi ab copie di la ko jaayee original, te loolu baaxul. Loolu lépp nag na ngeen xam ne numéro bii mooy numéro électronique bi, incha allah yooyu yëpp dana dikk, 78 535 61 61. Jaajëf Alaaji Modou. Plante yi ndoxum siti am na fi.
Si kàttanu sunu borom da lay faj ba nga wér.
Hémorroïde.
Da lay faj ba nga wér.
Estomac.
Si kàttanu Yàlla da ngay tàggoog moom.
Asma.
Asma it da ngay tàggoog moom.
Ballonnement.
Ballonnement da nga tàggoog moom.
Tànk yi xar.
Wala boog ay góom, si kàttanu Yàlla da ngay tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Ci loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyu am na fii si bitigu Solution.
Góor gu néew kat.
Bàcc mu leer nañ.
Karaw guy dagg.
Kooku dakk na ak bitigu Solution.
Lii lépp nag soo ko bëggee moom am na fi, liñ fi lim nii moom am na fi, mi ngi ci boutique bi. 78 li ngay wootee, 426 66 77 wala 75 630 50 50. Bu dee nag ci bàyyi écran bi noonu ngeen gis numéro yi, suñu gars yi ne ca bitim réew, ñoom Ibrahima Ndiaye ak suñu gars yi bëgguñu lim ndax suñu limee duñuy juum waaye duñu dul matal. Waaye xam naa ñu jël ko teg ko ci ñaari Ndiaye ni rek ñu séddale ko, muy Ibrahima ak Assane Ndiaye. Ñu séddaleel ñu ko. Képp ku ko soxla bitim réew, jërul ngay ñëw Sénégal, xoolal réew mi la gën a jege nga jaar ci numéro yooyu ni ko damaa soxla hémorroïde wala nangam ak sàngam, ñoom dinañ la ko jaay. Incha allahu rabbi. Ah,
parfum yi nag ma ciy bàyyil 10 balaa jeex ma koy joxe.
Tey nga ko soxla?
Tey xam naa après ma wàccee rek 10 matut.
Non, wax li nga soxla.
Da nga ma jaay de Moustapha Ndiak Sare, Ndiak Sare dama ko bëgg a jëndal.
Dégg nga, xam nga escroquerie fi mu toll du jëndal kenn fi lay taxaw lijjanti ay mbir.
Ndiak Sare Mudu Mbeen jëndal ma Mbeen Jëndal ma Mudu Mbeen.
Mais lii ba tey bu dee jënd rek.
Dañuy utiliser.
Non, Modou Mbène woo na ma ne ma.
Mudu Mbeen jëndal naa ko, jëndal naa Abuka. Alaaji Kalaay bëgg a jëndal, jënd naa.
Laajal moom.
Jënd naa yii nga gis mu di li ko yëpp maa koy jënd. Yëpp maay jënd.
Léegi Alaaji bu ko neexee xoolal na ni jënd naa 100.
Jënd naa.
Mais na jënd rek.
Ndiak Sare dama koy jëndal ndax moom léegi copain Assane lañ koy wax ak man mi ñaam copain Assane.
Ndiak Sare
Mooy kàddu gouvernement bi, mooy ku fasaax yi la fasaa waaw.
Ndiak Sare kañ la fasaa?
Dafa fasaa yàgg. Ndiak Sare.
Waa ji
Alaaji ne indi Ndiak Sare dafa fasaa.
waa ji escroc.
Waaw, fa ma jëndee ko parfum.
Ndiak Sare.
Waaw.
Mi ngi doon wax naan na arab bi muy waxee.
Bul ni mu ngi doon wax naan Ndiak Sare il faut que ñu jëndal ko ci parfum yi, dinaa ko ci jëndal.
Assane nag vraiment tu n'es pas sérieux.
Ah, dinaa ko ci jëndal de.
C'est que yow da ngay mujj jaxase nit ñi ak Ndiak Sare sax quoi, parce que boo waxee fii léegi ñuy wax kii dafa mel ni.
Ñun ñoo
ñun ñooy diingat.
Ma ni Ndiak Sare il faut ma wutal ko ci parfum yi na fi yónnee. Ku fi ñëw dinaa ko jox.
Assane moo tax moo il faut attaque bu Assane yi des fois nga wutal ko benn dossier teg ko fa léegi attaque bi Assane.
Il faut Il faut que mu ñëw.
Bu ko defee kum yanooti ñu indi kooku.
Waaw.
Waaw, bu ñëwee rek bu nee Ndiak Sare ma yónnee nañ ko jox parfum bi.
Gisoo ko tey na mu xuusee Masaalikul Jinaan ñam fa yenu sànni.
Am na ñu fa yanu yóbbu.
Waaw, après tabaski kay waxoon naa la ne la Assane fi mu doon Assane xam ne tut kii de fi mu doon nii de moom fu ne lay mbëkk.
Ndiraan la yor.
Ndaraan la yor de. Ñii buub na leen sànni ca ajak jak te gis nga ba muy nuyu Masaalikul Jinaan ba muy liggéey nuyu da nga daan waaw waa ji tey du mu dara kii. Ndekete yoo ña taxaw ca buntu bala bëgg a yenu sànni.
Ndiak Sare de
Yóbbu na leen Petersen. Naan nañ dem Petersen.
Pourtant borom jooy dégg naa wàll si na ci de. Daaw fa jullee mais léegi fa lay jullee.
Astaghfirullah.
Léegi fa lay dem.
Daa borom jooy fa lay dem.
Wàllu di liggéey du journaliste yi la ñuy topp, topp ñu Yàlla.
Waaw, dëgg la.
Topp journaliste yi ak topp Yàlla boobu dafa loolu. Am na ñoo xam ne moom journaliste yi la ñuy topp fu gaa yi di ne.
Macha allah.
Ñu jóge fa la ñu dem fa.
Kon mi ngi noonu Ndiak Sare ñu ngi koy nuyu. Assane nee na kon dafa fasaa.
Waaw.
Waaw, moo ko wax.
Na fi yónnee.
Incha allahu rabbi kon dina si yónnee parfum am. Kon boog numéro yaa ngi noonu.